Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wal fatih ma ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim. Yaa himmat sayq udrana bi asal mahdari wal ta'tuna siratin tatna bisir. Kon mbokk yi, dafa mel na laajte bi nga xamante ni moom la benn waaye doon laaj kenn ci waa daara ji, ndax muqaddam bu ko neexee man laa bàyyiloo sariha taalibeem. Déedéet. Kon mbokk yi, del saa nañ ci téere bi nga xam ne mooy téere bi leeral lan mooy feccinu yonent wali yi ak say wali yi laahu ak awliya seytaan yi, bi nga xam ne ngóor soo xam ne ma nga dëkk ca Kaffrine, ñu naan ko Oustaz Dame Guèye wala Mouhamed Guèye. Ñi bindab toog bi la ñi ci paasu 41 bi. Waaye suñ fekkoon ci ne amoon na ñiy financé, ñiy financé ñoo waroon financé téere yi, ñu muuli ko. Suñ ko muulee nag, su ko defee ñu firi ko, def ko ci kaset, ñëpp da ko jot. Bilaay borom doole yi fi ñëwee yàq seen alal, suñ ko yàqoon ci xam-xam nit ñi gindee ko. Déggul wax ji wal muuriidu tijaani, muriidu tijaani, tijaan taalibe tijaani yi. In ahadasa bu sosee sayxoo sëriñam almurabi ba ko yar loxo ñel ko, sëriñ ba ko yar boo sosee awaamiran ay mbir wala santaane jadidat yu bees fi tariqati ci tariqa bi, loo xam ne boo ko doon ci tariqa bi, bu ko murabim sosee allati yoo xam ne laysa min awaamiril xadrati bokk ci santaane pay bi, taa yoo xamante ni muqaddam ba sant ko ko, sant na ko, laay ji boorul ko moom taalibi ali ci loolu an yata tabion mu topp ko bi salika, warul mu ko mu topp ko. Tey nag ñun muqaddam dañoo tëkku taalibe yi ci lii ba léegi soo fecc ni mu feccee sax wala defuloo ni def rek ñu ne yàqu na. Walaay maa ngi koy moo tax ñi nga xam ne ñoo bokk ci daara ji te mënuñoo génn ci loolu, dama leen yërëm. Kon waru koo topp ci loolu bi salika, li anna salika ndax loolu min moo ji baatil inqitaa yi dafa bokk ci liy tax taalibe dagg ci pay bi. Bu la waxee loo xam day tax nga dagg ci pay bi, lànkal. Kon nag ndax ku dagg ci pay bi bu la santee soo ko toppee dagg na moom. Woon xitaaw say xii daggug sëriñ ba nag ani tariqati, sëriñ ba nga topp ci tariqa bi mu xaw yoon wum daggee su la ca bëgg a daggaloo nga làkk nga lànk, laa yooyu jibu da waral inqitaaw dagg ak taaliba anaa ci tariqa bi, bu dagg sa yoon nekku ci. Électricien ba nga xam ne moo la branché sa courant, su ko këram coupé ndax yow sa kër tax na ma coupé, moom def na loo xamante ni tax na électricien boo xam ne dàq nañ ko Sénégal, xam nga dañ ko daan may, dañ ko daan bàyyi courant gratuit. Tey nag boo defee luñ ko dàqee dañuy dagg courant bi, te yow moo lay installé ndax da nga daggale. Muqaddam nag noonu la mel, moom bu daggee taxul nga dagg. Laa yajibu inqitaahu anhaa ci tariqa bi ci sartaab in xaalafoo bu lànkee wuute bi saalika bu fekkee ni taalibe fa sëriñ ba daw, fa sëriñ ba jaar dafa lànk ne jaaru fa, kon sëriñ ba day dagg te moom dagg. Nga ne ma ah waaw, ngóor si géey wax jooju foo ko jëlee? Kama qaala Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu fi siril akbar. Boo demee siril akbar, Baay wax na ko fa daggug taalibe, baggul sëriñ daggul taalibe. Boo fi jaayir saay lii ak jaayir saay boo demee, bàyyi ne bu muqaddam defee lu ko daggee du daggaale taalibe ba. Dem leen dégg jawharatul kam ay sirul akbar, wax naa ko fa, firi naa ko fa ak jawaahir maani, ñaari téere yi mbóot yi nga xamante ni saa dañ ne mbóot lañ. Ah déedéet, xanaa mbóot moo xam ne ñoom daf leen di yàqal ñoom ñi dagg, waaye ñi nga xam ne ñu jokk moom sara ñoom sirul akbar ak jawaahir maan du sirit ñoom. Ah léegi nag dafa am bidaa, am na yu ma la ci bëgg a leeral. Wa minal bidaa bokk na ci bidaa almodasati bi nga xam nañ koo sos, jawaasul muhaadasati dagana ngeen waxtaan fi halqatil wasifati ci géewu wasifa bi xayri osrin ci ngant sat in nekk ci biir wasifa boobu yàgg ngeen toog di waxtaan waxtaan seen soxla, delluwaat ci wasifa. Boo demee ci pays ma bi da nga ko gis. Ah.
Nga nekk ci wasifa ba mu yàgg ñu ne ah téléphone nga wax nga pare. Nekk ci biir wasifa ñu ne xëyul sëriñ bi nga dagg. Lii yëpp luñ teg bët la ci pays ba bi. Loolu nag kon dafa sosu. Ku la bëgg sëriñ bi nga nekk ci wasifa yi, xam nga léegi dañ xamul. Dañ ne sa sëriñ boo wax bu laaj bu waxee moom ñaari baat, ah loolu du yàq. Waaye kaay wuyu nga dagg si wasifa complètement dem mu waxtaan loolu ba ñu tëj wasifa, loolu nag xam nga ne mos te mu ngi am de. Kon nag loolu sos la lu ci bokkoon ba kay sax or sariya ngantal sariya moom man ngaa bàyyi sariya moo tax. Watar ko ak mu bàyyi nit ki li xadar xawaay ji pour maanaam watar ko bàyyi wasifa li tarki li xadar xawaay ji pour faj aajo àdduna wiiti nga bàyyi wasifa yi tax lan ah sama xel dañ na maa ngi dem sama rendez-vous bàyyi wasifa bi wala maa ngi dem ci la ma nangam nangam. Woo tarkil wuddo yi ak bàyyi jàpp. Boo demee ci biir géewu mëcco bi da nga gis ku toog ci wasifa ba mu yàgg mu dem saw fële taxaw day taxaw saw de ñëw dëkkaat ci wasifa bi ah te kenn sëriñ baa ngi toog da ko xool ah woo tarkil wuddo yi lu tax li ma samioo fi jaayil maani ah lam dégg ci jaayil maani fi xawle tataar bi maa il xëy bi ñu ne ah ñun laaboon nañ ci ndoxam xëy bi. Loolu kat Cheikh Tidiane bu ñu yaakaar ne moo wax tataar bi maa il xëy bi, tataar bi maa il xëy bi benn wëlu yi ci wëlu yu njëkk ñoo ko waxoon, xamuñ lam tekki ñu laaj ko Cheikh Tidiane mu firi ko ci jaayil maani waaye du waxi Cheikh Tidiane yi. Ñu ne gannaaw tataar bi maa il xëy bi laabal ci ndoxam xëy bi in kunta saa sérim gannaaw ñun nag am nga ndoxam xëy bu jar ngay jàpp tax na kon dañ koo dëggal nag saytaane jaar ca ba léegi boo tojlee sa yoon boo bëggee sawi nga dem sawi dellusiwaat doo jàpp boo julli doo jàpp ndax jàppoon naa ca dëkk sàngam booy dégg nga maam yëpp bu xoor jotee xooroon naa ca dëkk sàngam ndax laam ko ci doxale xëy boo ñu ko lu ko seen nga ñii ñoo tax ñuy xas pay bi ñeneen xas xasuñ pay bi xasuñ borom pay bi saay-saay bu dëkk ci pay bi te bokkut ca moom la ñuy xas te nit ñi xamuñ ko nag. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo noonu pay bi jaaree ca la misiré wax bu leen wan gaa yi luñ ñu xasee walakin waaye nag tey jii moom ufasiru lakum asir abiyat dinaa mam ngóor si géy taxaw na pour firi leen loolu bi xadri fahmi kenn na ma déggee. Lu tax nga koy def ngóor si géy maa ngi koy def nasihatan pour laay bi lakum ñeen insha allah bu soobee Yàlla danaa leen firi loolu ci téere bii nii. Ñépp a nga naan tataar tataar bi may xëy bi kenn firiw ko seen sëriñ si firiñ ko dañ koo dégg rek xamu nu firi. Déglu leen téere bii bi nga xamante ne mooy Samsul Maarif yi bi nga xam ne ngóor si géey moo ko tabax moo ko kii nga xamante moom la gaa yi bu leen ko déglu. Awwalu ma ubayinu li may njëkk bi lakum yeneen xaasil abiyaat yi bu yii laysat nekkul min aqwaali cheikhina bokk ci wax suñu sëriñ bi Tijaan yi bokk ci wax Cheikh Tijaan radiyallahu anhu déedéet bal moom koy ansadaha woy na ko baadul aarifina ñenn ci aarifina yi ñoo woy woy yii. Fa saalha laaj ko saa ilu laaj kat li cheikh am ku ñëw laaj cheikh na ko woy yi moom tataar bi maa il xëy bi ba mu jeex maa ngi koy indi si léegi. Ñu ne ko waaw cheikh kii woykat bi xaarif bi lu mu wax radiyallahu anhu fa fasara bu firi ko Mawlana suñ kilifa gi tafsiran firi boo xamante ne munaasaban dafa mën a àndat li àqali saa'ili ci xelam laajkat ba wasaami na ak ñaa xam ne ñu déglu moom na ko firi moo xam ne mën naa digg ak xel mën naa ànd ak xelam laajkat ak li déglukat. Cheikh firi ko ci mooy ñan mooy ñetti wu yii tataar bi maa il xëy bi in kunta saa sirin wa ila tayamam bi saidi wa bi saqri wa qadim imaman kunta anta amaamahu wala imaamahu loo ko jox baax na wa sali salaatul fajri fi awli hasri wa haasihi salaatul arifina bi rabbihim fa in kunta minhum fandayil bahra fandayil barra bil bahri. Waay waay nga la muqaddam yi Yi nga xam ne yéen a koy firi wala firi nañ ne ko firi njumte wala taalibe yi firi firi njumte. Cheikh Tidiane firi na ko, maa ngi leen di indi firim Cheikh Tidiane te firim Cheikh Tidiane. Ah, o maanaa baytul awal. Lii mbayu njëkk mooy tataar bi maa il xëy ayyuhal muxaatab, yow mi nga xam ne yow la ñu wax taalibe bi. In am kanaka bu yombee la job bu la jàppandee. Anta taxara nga laab bi maa il xëy yéex nga di sawaay. Su la jàppandee nga laabee ca ndoxam kumpa ma. Fal tataxar na nga laabee bii ci ndoxam kumpa. Ndoxam kumpa nag xama booy gannaaw tànk yaa ngi ci saa yi ma laa dugg ci kumpa. Kon xamonoo cee laabee. Boo mën a laabee ci ndoxam kumpa ma, nang ca laabee. Ñu ne ko Seex, waaw, ndoxam kumpa moom ñun xamuñ kumpa, kumpa di kumpa, kumpa la. Kumpa kumpa la mooy loo xam ne xamu noonu ndoxe. Mu ne waxaasal maawu ndox moomu. Sirru faydati xaqiqatil ahmadiyati. Waay Seex wax na dëgg waay. Waxuma si xaqiqatu muhammadiya de. Ndaxte xaqiqatu muhammadiya mooy xëy bu ba. Xaqiqatu ahmadiya nag mooy sirru faydatul xaqiqatu ahmadiya bi. Ku ci ko ci xam tey nit ñi nañ leen laaj xaqiqatu muhammadiya ñu ngi koy def, waaye sirru xaqiqatu ahmadiya ban fan? Ñi ci ñi bañ a jàpp nañ leen laaj lan mooy siru xaqiqatu ahmadiya. Demal laaj ci mboole muqaddam, du ma ko firi sax firi bi, ndaxte su ma ko firee ñu waaw. Kon nag danaa ko firi ci firi maanaa, waaye duma ko firi firi haqiqatan. Kon nag boo bëggee xam xaasal maa woo siru faydati xaqati ahmadiyati. Wa maanaa taarati bii, bu ñu ne maanaa taarati bii, nga laabee ca nag alfanaawu mooy da ngay jeex fil xadrati alqudsiyati, ci xadratul qudsiya. Xam fi xadratul qudsiya nag. Déedéet. Léegi balaa ngay laabee ci faydu xaqatu ahmadiya, dangay fànnaaw ci xadratul qudsiyati. Fànnaa an taaman, waxuma jeex-jeex, da ngay jeex-jeex gu ma sëkk, mooy matt ko dugg ci taal feet benn xott ma cay des, day tàkk ba jeex tàkk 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 tàkk. Yow itam noonu nga defee ci bi nga xamante ne mooy xadratul qudsiyati fanaan taaman. Li ma lay laaj yow nag, yow ci laa ilaaha illallaah rek nga nekk, nga ne yow jeexuloo ci siru faydatu xaqatu amadi. Te foo boo bëgg a laab da nga jeex ca foofu. Nga fànnaaw ci xadratul qudsiyati fanaan taam, ñaari ngay boolante am ñaari tànk. Booba nag nga xam goj bi ak baag bi mën a root ci teen bi la daal di set nag. Wa in lam taqdir, soo mënu nag ala saalika ci ñaar yooyu, kaay ma waxal la nooy def. Fata taxar na nga laabee bi taharati ahli saahir, ci laab ak waa saahir. Mooy lan? Ndox. Ndoxam robina wala ndoxam teen wala ndoxam asamaan, ñetti ndox yi ñoo fi nekkat. Ndax la am na ñeenteel. Waaw nag. Luy ndoxam asamaan ban ndox la? Ah, ndoxam géej ban ndox la? Ndoxam teen par ndox ban ndox la? Loolu nga njëkk a firi ba pare. Su ko defee ndox moomu nag setal. Yow bi ngay laab ci waa saa yi tax bokkul ak ñoom la ngay laabee. Yow ndox moo xam ne ñetti taxawaay la taxawee ngay laabee, ndax boo bëggee laab ci biti ndox moom ngay laabee. Ndox moomu nag bokkul la bëgg a laabee ci biti, bu ca boole teen, bu ca boole asamaan, bu ca boole géej, ndax booba day nekk mudaaf ak mudaaf ilayhi te ndox ma kenn la. Soo ne ndoxam teen, kon teen taqal na ko. Soo ne ndoxam asamaan, kon asamaan taqal na ko. Soo ne ndoxam géej, géej taqal na ko. Ndox rek ngay wax. Waaw, kon nag léegi même boo ne ndox maa ul xëy bi sax, boo ne ndoxam xëy bi sax, xëy bu taqal na ko. Ndox mooma ndox kese kese kese, doo ci def mudaaf ak mudaaf ilayhi. Ana ma coob yi coow, ku ci mën a laabee ci ndox moomu? Ana muqaddam yi leen ci dugal, ku ci mën a xam loolu, ku ci mën a xam laa wax, xam laa wax.
Kon nag mi ngi nii. Ah, gannaaw nag yow xamuloo ca, demal rek ni ma ni ñu def, demal xelle ci robinet ba rek, def ca saayir, jëfal defal saayir. Te kat laab ak saayir moo gën a yéex a toj laab ak baatin. Boo ko laabee, su sa xel dajee lu dul Yàlla sax, sa njàpp moo toj na. Ndax loolu neex naa laabee. Kon nag lii samp nañ ba ndënd maa ngi nii, samp nañ ko, ku ko mën a sempi. Yaa xam muqaddam ba xam ne ngoo jàpp, doo nga yàqal sa taalibe bi jàpp. Wala ngay def loo leen, demal boo ma ne laabee ndox moom nii, waxal ñu lan mooy faydatu xaqatu amadiya. Du ki ci loolu dikk ne laa ilaaha illallaah ak salaatu ala nabi. Loolu fay, loolu du moomuñ ko de. Salaatu ala nabi, laa ilaaha illallaah, loolu kenn na ko moom. Waa léegi nag xadratul qudsiyati, ah, mooy fan ak nu ñu koy fànnaawoo? Te boo ne péeyëb sell ba, kon ñaar am na fa. Péeyëb sell sax boo ci sellee du baax. Péeyëb sell. Boo ne xadara sax, xadara boo ca péeyee du, boo ci fànnaaw du baax. Ndax boo ne kër diw, kër ga baax. Fële moom amul kër, amul diw, déedéet. Lii nag ku defat fatul akbar, man sama ak wax li la wax ne mën nga ci dem. Kon mi ngi nii. Kon nag walisa xaala wax ne bay mu indi nag ba mu indee woytu njëkk wa, mu indi deuxième woy fa xaala. Léegi nag soo defee ni ma la wax nii ba xam ne léegi nag yow yaa nga laabee ci siru faydatu am xaqatu amadi bi, dem fànnaaw ci hadratul qudsiya, set wecc. Te boo déggee set wecc mooy dàq nga dàq ba dara, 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 dara amul. Xam nga kon yaa ngi yaakaar ne ilimaan ji amul, dàqaale woon nga ilimaan ji. Mooy li ma la wax ne il faut que da nga dàq ilimaan ji te da nga ko amaat nag. Ndax soo ko amut doo mën a jël ci ko am, te boo ko dàqee, boo ko dàqul doo mën a am nag. Ah, li nga xamante ni mooy kii. Seetal booba nag, boo defee lii nag, foofa nga mën a seetee ilimaan ca biir. Waqadim jiite imaaman ilimaan, kunta joñ nekkoon nga anta imaama xoo ca kanamam de ilimaanam. Puisque ba nga ne dara amul lu mooy laahu, kon dàq nga ki nga xamante ne mooy ab yonent nga xam ne mooy ilimaan bi. Kon nag mel na tey yaay ilimaan. Ah, déet. Sa bët a neexul de, waaye doo ilimaan ci. Moo tax waa ji fànnaan foofu xaw naa dëgër tuut de. Demal jiital ilimaan ja nga taxaw ci kanamam. Ndax kat ku jiitu sa ilimaan ci jiit julli, sa julli dafa yàqu, loolu la yàqu. Ci waa saay loolu boo tax sariya yëpp ndimbalu xaqiiqa la. Moo tax nag fii nii ci boo demee ci fànnaaw it, soo jiitee sa ilimaan da nga yàqu. Xam nga boo dem wa salli na nga julli salaatal fajri. Kenn julli gaa xam ne keroog ba ruu ya fenkee fi awli xasri ci njëlbeenu jamono, waxuma tàkkusaan de, xam nga ne yaa fi tàkkusaan. Ruu ya bañ fenkee ci njëlbeenu jamono nu ñu demoon, yow yaa wax alastu bi rabbikum xaaloo, ku la tontoon, ndax am na ilimaan ju fa taxaw de tontu, am na baay ju lay tontu wala yaay wala xarit. Kon na nga mën a dikkale woon sa borom waxanteeg moom. Te it boo demee noonu ngay julli julli yoon woowa, mooy julli goo xam ne julli fànnaaw la, jeex tàkk. Julli jeex tàkk, ndax ruu, yow sa ruu boo ko doon làmb sa yaram ndax mën ko gis. Kon julli ruu, waxuma ruu ñaareel gi moom mënoo ko gis, da nga ko yëg, waaye ruu gu njëkk ndax mën koo gis. Kon nag demal julli julli woo tey fii nii. Gis nga julli gii boo dikkee fii, yaa ëpp doole jikki julli ruu gi nga xam ne julli gu njëkk. Ndax julli gu njëkk boo dikk ànd ak julli gii, julli gu njëkk da yàqu. Boo amee fànnaaw te amuloo bàqaaw, ndax fànnaaw ko baax na. Te loolu nag mooy julli julli gu njëkk, defu la julli gu ñaareel. Julli gu ñaareel fi yàqu fooy defee wa salli salaat fajr fi awlil xasri. Ndax lii ni ma leen ko man firi naa leen ko noonu rek ci gën jaa gàttal. Kon lii ndax gars yi suñu waxante dëgg mën nañ ko jàll. Ah, benn minute moo ñu def mu ngo ñu ngeen bëgg a noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.